40 ñu dalal sunuy gan, Cheikh Tidiane Ndiaye ak Abdou Cissé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yéen ñaari photographe ngeen yu ñu ràññee sax ci yéenekaay yi xëy ci réew mi. Cheikh Tidiane, L'Observateur bañ koy sanc yaa ngi fi woon, jaar nga L'As, yaa ngi ci yéenekaay bi Les Échos. Abdou Cissé, yow Le Quotidien lañ la xamee.
Ak Matin.
Ak Matin fa nga njëkkee. Maak Georges Diop nag, lu tax ñu invité leen mooy tey ci ngoon dafa am xew boo xam ni yéen a koy amal, di exposition photo, ay photo yoo xam ni da ngeen koo def ci baie de Hann, di tefes gi nga xam ni mu ne ca Yaraax ak la ca topp, Caaroy Géej ba Mbaaw, ak yàqu gi mu yàqu ci pollution, maanaam mbalit yeeg lépp lu bon lay génn ca géej ga ak loraange ca am. Mën ngeen ñu wax photo yi ngeen def ci album bi, kañ ngeen ko def ak nu ngeen ko defee?
Maa leen gërëm, di gërëm Babacar, di gërëm Zor, di gërëm groupe Futurs Médias ci invité bi ñu invité. Waaw, kii sama xarit la depuis 2000, 2001. Yàlla dafa def 2001 laa njëkk a dem baie de Hann, ànd fa ku ñuy wax Daouda Diarra, mooy directeur publication bi ñuy wax Vox Populi, ñu def fa reportage. Depuis boobu ba léegi nag sama xel dafa nekkoon ci plage bi ni mu mel, bàyyiwu ko. May dox di fa def ay photo, di fa def ay photo, ba benn jour ma dajeeg moom ci biir terrain bi, moom it muy def ay photo, moom it comme man. Comme Yàlla def nañu ay xarit lañu, foofu la ñu waxtaanee, ñu boole suñuy liggéey, boole suñuy doole, boole suñuy xalaat, continuer liggéey bi, di jóge Yaraax ba Mbaaw ci tefes gi di ko dox. Def nañ ko plusieurs fois. Am na yoo xam ne moom dong mooy dem te duma ko yëg, am na yoo xam ne man dong may dem te duma yëg. Su ko defee léeg-léeg ñu woo benn samedi boo xam ne matin 8 heures pile fa la ñuy fekk. Boo ñu fekkee ñu solu ak ni ñuy mel, fu jaree mu dugg ci biir géej gi, dañuy dugg ci biir. Lu mu jar dañ koy def, parce que liñ ci bëgg mooy wan ni danger bi nekk foofu. Moo tax ñu bëggoon a sensibiliser nit ñi ci danger bi nekk foofu, nga xam ni responsabilité yu bari ñoo ko ci population yi, usines yi ak l'État.
Abdou.
Oui, waaw, maa ngi nuyu auditeur RFM Matin yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp ak képp ku ñuy déglu. Waaw, enfin photo yi, ñun ñu ngi man ak moom bokkuñu rédaction. Moom mu ngi nekk Les Échos, man ma nekk journal Le Quotidien. Donc léegi bu dee par exemple Sénégal la ñuy liggéeyal, man ak moom dañuy ànd def reportage. Comme par exemple baie de Hann bi, je pense que ne buñ ko defee, c'est pour sensibiliser la population. Man ak moom, bu dee Sénégal la, on est ensemble. Su dee par exemple nag lu loo xam ne dañuy dem, ku nekk wuti information pour sa journal, ku nekk day dem wuti ay information.
Ànd boobu ngeen doon ànd di def photo yi nga xam ne nañ ko faram-fàcce ci kanam. Nu ngeen ko daan defee? Bu ngeen jógee Yaraax di dox ba Mbaaw, da ngeen di dox ba Mbaaw, topp tefes gi?
Dañuy dox ba Mbaaw, c'est-à-dire am na yenn moment yoo xam ne sax suy taw ci la ñuy gën a ñëw def photo yi, parce que des fois ci la mbalit bi di gën a am kii impact boo xam ne buñ ko wanee nit ñi dinañu gis ne lii vraiment dafa dégradé. Dañ daan dox nag ba Mbaaw, dox ndànk di def ay photo ba Mbaaw, après retourné waat ñibbisi, waaw.
Ngeen nar yee wane yooyu yëpp tey, liggéey bi yàgg na wala yàggut? Diirub ñaata at?
Liggéey bi war na am 11 ans, 11 ans war na ko am. Liggéey bi nag difficile la, yombul, parce que boo xoolee sunu propre moyen lañ doon demee, parce que maag moom dañ doon def chaque weer wu jot ñu cotiser lu mu néew néew 10 000 wala 15 000, def ko ci lu mel ni Orange Money wala fii. Suñ jógee nag def ci reportage, frais yooyu si lañ ko doon def. Liggéey bi yombul. Depuis 2011, am na photo yoo xam sax jiitu na 2011, waaye liggéey bi ñu ko commencé entamé dëgg 2011 la ba tey, ba ci Moins de 2 mois sax, boo xoolee yi nga xam ni moom la ñu war a tey, am na loo xam ne matul sax, photo bi matul 2 mois wala un mois et demi. Kon dañoo dem ba nga xam dañoo sës. Moo tax mu nekk liggéey boo xam ni lum ñu jaral dafa bari, parce que affaire bi dafa garaaw ba nga xam ni.
Mais buñ gisee photo yi, dinañ gis garaawaay bi, parce que bu weesoo mbalit mi ci tefes gi, ñuy gis lu mel ni huile ci biir ndox mi jaxasoog suuf si itam. Gis nañu itam ne gaal yu yàqu yi itam, bu yàqoo ñu bàyyi ko ci tefes gi mu jalu fa. Lii yëpp, kan moo ko def?
Lii lépp ñun ñaar ñoo ko def, parce que
Maanaam kan mooy responsable yàqu-yàqu yeeg mbalit meeg huile bi ñuy gis ci ndox mi?
Huile bii ngay gis ci ndox mi, am na si loo xam ne si canal 6 bi lay génnee. Loolu mi ngi jóge Colobane, HLM, jàpp lu mel ni Cité des Eaux, ñëw mécanicien yi nga xam ñoo nekk Colobane ak yu mel noonu. Huile yi nga xam ne moom la ñuy sotti ak yooyu day ñëw ba baie de Hann. Boo demee tamit côté lu mel ni Dalifort, am na benn bassin bu mag boo xam ni dañ nañ wax ne sax SAR am na fa fuite gasoil. Boo dee di nga fa gis loo xam da lay yéem si Yàlla, nga xam ni même waa environ bi dëkk foofu sax, bu ñuy noyyi dañuy noyyi xetu gasoil sonn. Même ñun ñii sax, bu ñuy noyyi dañ profité photo bi dem. Moo ñu dal lu mel ni boori Mbaaw, diggante SAR ak kii. Jour boobu suñu bët yi sax daf ammoniac bi da koy jàpp. Mu am quartier bu ñuy wax quartier Pël bi foofu. Boo dee foofu, xale yi presque feebar la lay def, feebaru xool, poumon, wala ñoo xam ni asthme bi, ndax ammoniac bi lépp mi ngi ci biir géej gi, te xale yi dañ ciy sangu encore, mu leen indi ay feebar yu méttee métti. Moo tax ñuy alerte ba noppi di sensibiliser. Loolu moo tax ñu def photo yi, muy photo yoo xam ne daf ñoo jaral lu nekk, parce que daanaa simmee ko sax, moom mu xaar ma, ma dugg ci biir sangu, su ma pare dugg ci biir def photo, parce que amuñu yenn moyen, parce que yooyu drone moo ko war a def te amaguñ ko. Ñu dugg ci biir, bu ma duggee, bu ma jénnee, damay jël eau de javel xëpp ko sama bopp, duggaat ci géej gi sangu, door a sol yére, ñu continuer dem. Liggéey bu difficile, loo ci xalaat rek yaakaar na ne am na si.
Tey lan moo gën a attirer seeni attention ci 11 ans yooyu nga xamante ne dem ngeen ko ca baie de Hann, da ca jël ay photo? Mbalit ma fa nekk, li dal nit ñi, wala leneen li nga xamante ne moom mooy jóge ci usines yi, lan moo gën a attirer seen attention?
Boo xoolee ci biir photo yi, am na xale yu ndaw, ay 7 ans, 6 ans, ci biir mbalit mi wala fii usine di verser, foofu la ñuy sangoo. Yaakaar naa ku ñëw tey di nga gis photo yoo xam ni da nga naan lii est-ce que am na sax Sénégal? Même baie bi, boo xoolee photo yi, am na photo yoo xam sax boo demee mënoo xam fu mu nekk, parce que baie bi ku nekk sa buntu kër nga mën a xam, waaye ñun ñoo la ko mën a wax, ñun ñu ko ramper plus de 20 fois wala yoo xam ni jaar nañ si yoon Yaraax ba Mbaaw, parce que santé mi ngi si problème santé, parce que xale yu bëree bëri boo leen gisee seen bouton yi wala problème asthme wala problème xool, boo fa demee daal da nga yéemu ba nga xam ne yow da nga naan est-ce que lii am na Sénégal? Moo tax ñu alerter ba noppi sensibiliser pour l'État jël ay responsabilités.
Abdou, yow lan moo gën a attirer sa attention ci wàllu, ndax dem ngeen ba sax ba ci biir kër yi?
Waaw, dem nañu fépp, parce que vraiment baie bi, booy wax garaawaayam sax, da ngay yéemu daal, parce que soo xoolee photo yi di nga xam ne lii danger la, danger la, li ñuy wax bombe à retardement. Danger la, danger la ci population bi, danger la tamit ci ñi nga xam ne par exemple dañuy dugg ci géej gi dem di nappi di ñëw, parce que boo xoolee ndox bi sax ci boppam dafa polluer, dafa ñuul kuk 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 kuk. Xam nga, ci plage boo xam ne ci plage yi gënoon rafet ci àddina ci la bokk, tey plage bi mel noonu. Ñun ñu tuddee woon ko sax une plage dans le coma. Xam nga, léegi ñun daal vraiment dañu def photo yooyu pour mën a sensibiliser population bi. Du baie de Hann rek, mais ñëpp ñi dëkk ci booru ndox bi fii ci Sénégal bokk nañ ci sensibilisation boobu pour ñu mën a bañ a def.
Mais di sensibiliser, di ko defee itam li nga xamante ne ci sa wàllu wër-gi-yaram sax mën na la indil dara la ngay xeex ca ñeneen ña, dem sax ba mënoon laa dal. Ndax boo leen duggee ci biir ndox ma, da ngeen di exposé wu.
Parce que ñun Sénégal moo ñu ñor, parce que boo déggee li ma la wax ne la suñu propre moyen la, parce que boo xoolee avant ñuy am ku ñu jàppale ba ñu mën a réaliser lii, On a dépassé presque 850 000 yu tegal yoo xam ne si cotisation si 11 ans yi, man ak moom ñoo ko dépassé. Grâce à peut-être ñi ñuy liggéeyal, muy suñu directeurs yi, ñoo ñuy jàppale léeg-léeg si loolu. Bu beneen ma dellusiwaat si danger bi, parce que ñun ñi, yéen ñi toog fii sax di lekk jën yi sax, danger la si yéen, parce que boo demee fii.
Nga ni?
Boo demee, yéen ñi toog fii di lekk jën yi, danger la, parce que boo demee fii débarquer jën yi, xool ko, après nga ñëw, yow boo fa ñëwee, est-ce que di nga ña nangoo lekk
Jën bu bees sax tane na, waaye géej gi, keccax gi ñuy defaree foofu itam.
Même jën bu bees ak géej ak lépp, yow da ngay tiit yow ba nga xam yow boo ñibbisee da nga naan man dootuma lekk
Mais bu weesoo liñ ni usines yeeg canal yi nga xam ni nguur gi moo ko branché muy sotteeku foofu, lan mooy responsabilité ñi dëkkee ci wetu tefes gi itam? Parce que mbalit mi, normalement ñi dëkk ca wet ga ñoo ko fa jóor, mbalit mi ñuy gis nii.
Waaw, am na mbalit moo xam ne ñi dëkk sa wet ga ñoo ko fa jóor. Am na loo xam ne si canal yi lay ànd di ñëw. Am na sax association boo xam ne nekkoon nañ fa benn jour si canal 6 bi, def nañ fa benn affaire boo xam ne barrière boo xam ne pour muy baale mbalit mi, ndox mi di dem. Waaye mbalit mi presque population bi fa dëkk la ak yeneen population yi, parce que am na luy jóge si canal bi ñëw, am loo xam ne ñoom ñoo ko fay këpp tout le temps, parce que amuñu feneen fu ñu koy këpp. Kon doo fa gis UCG, mais même boo fa ñëwee, boo ko fa gisee, ah, buñ liggéeyee tamit ëllëg mbalit population bi këppaat ko fa, parce que chaque jour association yaa ngi nettoyé, chaque jour yaa ngi ne da ngay dégg ñu woo ñu nañu am nañ nettoiement. Ñun dañuy ñëw sax si nettoiement bi, sa heure bu amee nettoiement dañ fay ñëw.
Justement, fa laa bëggoon ñëw ak Abdou. Ci 11 ans yooyu, lan moo demoon sax ba nekk seeni rapport ak ña nga xamante ne ñoo dëkk ca wetu beega? Ndax 11 ans ngeen fay dem, am na li nga xamante war ngeen koo seq ak ñoom.
Waaw, am na ñoo xam ne daan nañ waxtaan ak ñoom, parce que ñun, xam nga, comme ay photographe lañu, li ñu gën a.
Est-ce que ñoom dañ leen doon inspiré ci seeni photo?
Ba bien sûr, parce que booy photo, ñoom dinañu ñëw xaw a taxaw mel ni luy impliqué wu, laaj la affaire yooyu, nga ne leen: bon, man dama ñëw pour mbalit mi nekk fii, pour ëllëg ñu dindi ko, xam nga, parce que ñoom, xam nga, ba léegi gëmuñu ne dépollution boobu war na am. Am na ci ñoo xam ne gëmuñu ko, parce que dañuy wax ne heure bu nekk rek dañuy wax dépollution dina am, dina am, dina am, te gisuñu dara quoi. Ñu ne leen ñun daal si la ñu defar catalogue bi. Bi ñu defaree catalogue bi nag, ci lañ leen won, ñoom ñuy doog a gis danger bi nekk ci baie bi. Parce que soo ñëwee nii, soo gisee mbalit bi, doo ne fii vraiment danger am na fi. Il faut ñu won la catalogue bi. Catalogue bi mu paree, ci lañ leen won nag, ñuy doog a gis nag danger bi nga xam ne moo am ci baie bi.
Mbaa amul ay photo mise en scène rek?
Non, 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 non. Photo yi ñun, saa yu ñu ñëwee, bi ñuy def tey ak bi ñuy gis beneen yoon bokkul, parce que am na ci comme mbalit bi, am na ci yoo xam ne ci biir géej gi lay génnee. Yére yeeg yooyu ngay gis noonu, ci biir géej gi lay génnee. Mais li ci ëpp, nit ñi ñoo fay tuur mbalit yi, ay jën yu ñu lekk ba pare, ay ceeb, ay affaires yooyu, nit ñi ñoo ko fay def. Mais yére yi moom ci biir géej gi lay jógee, ci biir géej gi lay
Parce que yére yooyu si canal yi lay jógee, parce que canal yi façon mbalit bu ne da ngay gis sax ay xottu télé bu yàqu.
Voilà.
Télé bu yàqu, wala nga gis chaise anglais douche boo xam ne si mu yàqu, da nga koy gis si biir canal. Boo demee si photo yi di nga ko gis, waaw. Parce que tamit.
Loolu ci collecteur bi la jóge, xam na.
Ci collecteur bi. Parce que yu si bari
Collecteur bi départ Fann, jaar HLM, Colobane, wutali foofu.
Mu ñëw canal 6 bi. Am na boo xam ne tamit mi ngi jógee zone de captage ñëw si baie bi. Am na boo xam mi ngi jóge canal Sogas ex Seras ñëw ci biir. Boo ñëwee, Yàlla bu la Yàlla dimbali nga dem fa suba teel, canal Sogas bi da nga naan fii est-ce que mer du mer rouge? Day géej gi day xonq coy ba ay 11 heures, 10 heures, da ngay gis géej gi xonq coy. Mu mel ni Waaw.
Mooy canal ba jógee Seras. Rendim xar meeg ñoom seen deret jeeg yëpp dem ci biir.
Foofu duñ traité, duñ def la, léppay sotteeku foofu. Loolu nga xool yooyu, boo fa demee, am na yoo xam ne sax biñ defee catalogue bi, boo ñëwee ci population bi, ci lañ lay gën a jox impact pour nga mën a def li ngay liggéey, parce que gis nañu danger bi nga xam ne moo nekk ci affaire bi.
Ñu xam ne processus dépollution baie de Hann bi door na tey, ngeen def lii. Est-ce que bu demee ba noppi, bu ñu dépolluer baie de Hann bi, da ngeen defaat itam delluwaat fa pour méngale la ngeen fa bawoon Ak la nga xamante ne moo fay nekk buñ jógee ci dépollution bi, Abdou.
Ah oui, bien sûr, parce que war nañu wone ni baie bi meloon ak baie bi bu paree tamit ni mu mel, pour ñu méngale ñaari xar kanam yi, parce que baie bi ni mu mel nii vraiment beneen affaire la. Léegi su paree dinañ ko jëlaat, même chose, même position, pour wanewaat ne.
Benn ñun bépp projet bu ñuy def, dañuy def avant, pendant, après. Même boo xoolee, am nañ benn programme boo xam ne Dakar avant 2000 ak après 2000 ak pendant léegi yëpp def nañ, defoon nañ ko. Même corniche bii fii Soumbédioune, mën nañ leen wan léegi photo yi bi fi xale yi nekk di football.
Ak toboggan bi sax.
Ak toboggan, même tunnel bi. Wan nañ leen la avant ak pendant ak après bi mu pare. Liggéeyuñu tey parce que peut-être ñàkk moyen moo tax ñu xaw a retard boobu, waaye côté boobu liggéey nañ Dakar avant, même Patte d'Oie ni meloon avant ab pendant ak après même.
Bu ngeen jàngatee loolu yëpp ci tënk, dëkk bi day defaru wala day yàqu?
Waaw, ci tënk, am na luy defar waaye am na luy yàq. Am na defar yoo xam ne tamit yàq lay nuru, parce que am na yoo xam ne da nga koy defar ñu yàq ko. Am na yoo xam ne da nga ciy jublu defar, fekk da nga ko war a defaree du noonu, parce que il faut nga laaj ñi nga xam ni ñoo fa nekk lan la ñu bëgg ak fan lañ jaar. Waaye bu fekkee ne da nga dem toog def sa li ngay def ba pare, waaye am na lu ñuy defar si dëkk bi lu bare bare.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Ndiaye ak Abdou Cissé, ñaari photographe yu war a amal xew tey boo xam ni ci ngoon la, vernissage exposition photo bu ngeen di gaaral photo yi ngeen def ci tefesu Yaraax beek ñoom seen.
Dañoo bëgg a def ni mbër yi.
Non, du Parce que du mbër sax, parce que tamit buñ ñëwee fii grâce à suñuy patron ak ñi ñuy jàppale, mooy ku mel ni Cheikh Omar Ndaw.
gërëm. Cheikh Omar Ndaw, borom yéenekaay bi di Les Échos, ak Madiambal Diagne bu Le Quotidien fi Abdou Cissé di liggéeyee.
Madiambal Diagne
Waaw.
Même si wàllu.
Waxal ci micro bi.
Si wàllu catalogue yi, ku mel ni le président ANPS jàppale nañ si bu baax a baax, muy Abdoulaye Thiam, jàppale nañ si bu baax a baax. Ku mel ni Mbacke Seck mi ñuy jàppale, parce que information yu bari yu ñu soxla moom moo ñu koy jox.
Yàgg naa yëngu ci mbiru baie de Hann.
Ku mel ni Idrissa Sané, journaliste Soleil, tamit daf ñuy jàppale, parce que tamit environnement, te ñun environnement rek la ñuy liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon xew mi tey ci ngoon, ban heure la, fan la?
Tey si ngoon 16h biir parc Hann.
Jërëjëf.
Dinañ fa présenter 60 tableaux, parce que trois parties lay doon. Première partie bi 60 tableaux la ñuy defar grâce à OSIWA, moom moo tax ñu mën a defar affaire bi.
Ñooñu ñoo leen jàppale.
Ñoom ñoo ñu jàppale.
Abdou, waaw, 5 secondes.
Waaw, bëggoon nañ tamit par exemple, parce que jox nañu ñi nga xam ne ñoo nar a nekk maire de Dakar, pour ñu ñëw ñoom tamit présenter seen
seen programme ci wàllu environnement.
Ci wàllu environnement.
Jërëjëf Abdou Cissé, jërëjëf Cheikh.